Waaw waaw. Cuq naam cuqul. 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 Gitam pi cuq naam cuqul. Cuq naka cuq na ma cuq na ma cim ma jaq ñama cuq na ma cuq na ma cim mi cuq ñama cuq ñama cuq ñama cuq. Xaaral, góor ñi bu ñuy rab nii la jël. Xale yu góor yi bu ñuy rab mooy rappeur yi perte yi te dëkk Colobane, rappeur Colobane yi, Grand Yoff, bu ñu leen nee rab leen, ñu naa xola ok. Em caq ñama caq ni caq mu coow em caq ñama ñaq ni coow mi caq mi ña mi caq. Mama, kenn du man, kenn du man. Ku mel ni man Yàlla bindu ko. Ba ma Yàlla bindee ba pare bindaatul ku mel ni man. Man xam naa loolu. Sénégal lu ne juddu na fa, waaye ku mel ni Pambaay musuta juddu Sénégal. Sénégal gis nañ ku ne, jur nañ ku ne. Sénégal gis nañ ku ne. Sénégal jur nañu ku ne, gis nañu ku ne, waaye ku mel ni Pambaay Sénégal musuñu koo jur. Dëgg wala du dëgg? Kenn du man. Ku ma sàkkal moroom juum. Sàll ngaari. Léegi nag yendoon nañu live, heure sangu jot na, heure lekk jot na, heure noppali jot na. Ba pare ñu pause, ñu teg leen ngay nag noppali ko nag, nekk ci suñu bopp nag. Waaw, parce que nag boo amee victoire ba gagné, bu yàggee victoire bi day soof. Fi mu ne dëbb nañu dëkk bi ba àddina xam ne dëgg nañu dëpp bi. E bind leen fan la ñu gagné. Mani bind leen fan la ñu gagné.
Waaw, nga baal ma ñëw tuuti.
Dëkk yi ngeen ne bind leen fu ñu gagné. Bind leen fan la ñu Gagné.
Nga baal ma ma ñëw tuuti. Yaa ngi li may dégg?
Bind leen victoire yi, fan ak fan lañ gagné. Bind leen fan ak fan la ñu gagné.
Waaw, ñu déglu. Ñu déglu tuuti. Merci. Jërëjëf Sama waajile.
Acca na neex.
Xam nga sànq dama teg ne Rimous, elle est mal placée pour wax, day wax ne ñun waruñu wax Maam Ndiaye wala Maman Vulgaire. Teg naa ay vidéo te des na fu muy saagaa jabar Cheikh Béthio Thioune ak ñoom Viviane, tegaguma yooyu. Mais ni ma toogee léegi stable bi di naan, dama romb TikTok, ma gis daggit Adamo ndeke dafa live tey, taw ma jotam sax di ko tontu, mais ma dégg ci biir wax mu naan miis tam la mere ngay woo Kaliphone pati pata. Léegi damay bëgg nga tëj micro bi tuuti rek, nga may ma tuuti rek, ndax Adamo, waaw, Adamo, buñ la nee défendre Mame Ndiaye Savon, looy wax? Ñu déglu.
Yow doo def te Yàlla tax, maanaam amul lenn looy def Maam Ndiaye te Yàlla tax. Li ngay def yépp jërëjëf nga ciy séntu ak ku la maral sa bun. Maam, fii nit ñi amuñu jot di mar sa taat yi. Yow doo def te Yàlla tax, maanaam amul lenn looy def Maam Ndiaye te Yàlla tax. Li ngay def yépp jërëjëf nga ciy séntu ak ku la maral sa bun. Maam, fii nit ñi amuñu.
Léegi ñii ñëw génn ñu ne dañuy défendre maam, Sénégalais yi nar a àtte, est-ce que ñii mën nañ défendre maam? Man de defuma, dama ne rek yoon naa audio, ma teg audio Maam Ndiaye fu may wax lu xew Mbuur ak kii génnoon ne Maam Ndiaye ku la maral sa bun ngay tudd bunu Maam Ndiaye. Après yow yaay génn tey naan da ngay mere Kaliphone lu tax muy wax ak Maam Ndiaye, te yow nga toog ne Maam Ndiaye sa bun, bunam, bunam nga tudd lu gën a sori si moom, bunam. Non mais Sénégal dafa neex de. Est-ce que ñii di seetaan ñu ngi déglu Kali? Man dama bëgg bu may tontu ay genre Adamo, ay Rimous, du ma leen saaga, mais damay décortiquer pour wax ñoom est-ce que ay nit lañu. Est-ce que ñii bu ñu toogee ñu ne Kaliphone de waxu audio la ñuy wax, est-ce que ñii war nañ ubbi seen bun yi di wax? On écoute.
Laayeen yi rek laay topp, toppuma keneen.
Bravo.
Laayeen.
Ñu déglu fii.
Yéen barki dee mu ngeen ñëw. Maam Ndiaye, yow vanté wu dalaa warul. Xam nga lu tax yow waroo di vanté wu? Xam nga la moo tax? Fi nga jóge la maam, dangaa sonnoon di fanaan ci dër, amoo loo lekk, amoo loo naan, dem marché sonn, marché seng sonn. Bu la Yàlla suturaalee lu mel nii, da ngay wàccee sa bopp pour nit ñi gën laa naw, parce que yow li nga doon dund, ah, moom nga ne moom nga war a nekk réalité. Ñëw mel ne xoolal ku amul, mel ne koo xam ne tekkiwul dara, di jàppale ñëpp ci suuf, dal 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 dal. Yow maanaam jojo gëloow li mu mel ci yow mii lañ ko waroon de séet, parce que fi nga jaar la. Mais nag amoo ay conseil, moo tax ngay vanté wu ci internet bi. Ah ah, àdduna du kër. Ba pare sa yaay ne ko muy bàyyi de live, parce que maire bi saa yu génnee rek xamul ni muy waxee.
Maa ngi ko dégg mu naan xale yi ku leen boleka Saadix, Saadix a boleka xale yi, Saadix ñi nga boleka moom ñii da sa yaay ne ko muy mujj a wax ay sama doom ji lum liggéey moo ko.
Yaa ngi nii di xas yaayam. Adamo, yow buñ la waxee waxal looy wax? Yaa ngi nii de, yaay Maam Ndiaye Savon moo war a mujjee wax. Man de waxuma loolu yaay Maam Ndiaye Savon. Dama toog démb rek ne audio am na, ma ne yaay Maam Ndiaye Savon woo na ma, ngay mer. Te lu gën a métti si dunya yaa ko wax Maam Ndiaye Savon, yaa ko saaga, yaa saaga yaayam. Même bu dee audio yi wala vidéo yi def na 20 ans, même bu defee 20 ans la, 20 ans bu ko defee, yow bu ñu nee kaay défendre maam, da nga war a noppi. Leer na, leer na. Booy yéen, maa yéen du ñu benn. Man dama bëgg nit bu taxawee ne maam Californie nii kanaa day fekk musoo wax maam virgule. Mais nga yow nga saaga maam, nga xas maam, nga saaga yaayam, doomu maam sax nga traité ko de caga, ne maam moo koy exposé ci TikTok bi, caga la. Yow nga bëgg ñëw tey naan da ngay wax ci Californie. Mais yéen, may ma ma bloqué data nday kii rek mu dem, moom jot amul. Man ñii di miit, bëgguma ngeen di miit. Comme ni ma leen ko waxee, commentaire yëpp maa ngi koy gis. Bu leen ma miital. Défenseur, jërëjëf, mais bàyyil, bul miit s'il te plaît. Kontaan naa, mais bul miit. Man bloqué lañ ma xamee, parce que boo leen muté après dañuy toog si kaw si 13 400 personnes yi, dañuy toog si kaw di seetaan. Mais man dama leen bëgg a xëcc, bloqué seen ndey, du ñu gis live bi. Suba bu ma live waatee du ñu gis, gannaaw suba du ñu gis, un mois du ñu gis. Xanaa ñu defari beneen compte. Te après dañuy lijjanti sama numéro naan Kali, tu m'as bloqué par erreur. Ma ne ko déedéet, man ku ma bloqué maa bloqué sa ndey. Laajal ñii ma bind WhatsApp yëpp naan Kali, tu m'as bloqué par erreur. Du ma la sax tontu. Ok, mu ngi noonu, bloqué naa keneen, merci.
Ko moom kër gi dafa dugal ndeyam Maam Ndiaye mu jëm kër. Am na ñoo xam ne ba ñuy dugal seen yaay ci kër, kër gu rafet nag laa la wax de, waxuma la seen kër googu sax tane na, mais am na ñoo xam ne seen yaay ñi ngi leen di dugal première, deuxième, troisième ba quatrième. Man sama yaay troisième étage la dëkk. Am na ñoo xam ne seen yaay ñi ngi leen di dugal kër biir Almadi lañ leen tegal taj mu dàq sa kër, gën a rafet, gën a yànji, am loo xam ne nii seen kër yéen amu ko, te kenn toogul ci internet bi naan ay waaw sama doom yi wala bu leen ñëw. Ah, nay mujj a wax, moom munta wax, munul communication zéro. Sa yaay xamul ni ñuy waxee, xamul ni ñuy prononcé. Moom dafa war a bàyyi laay fi rek dem julli ji, jaamu ji Yàlla, ndax mag la. Laay fooru ko quoi, mère bi moom xamul waxaj, moom dafa war a noppalu.
Ok, on avance encore. Fii yaa ngi wax doomu maam Ndiaye bi maam koy
6 millions la. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Maam nee na ngeen bàyyi doomam jigéen ñi doxaan ak di ko wax yu bon ci internet bi. Bul fàtte ne maam sa doom ji yaa ko jël exposé ko, wan ka nan la ni cakaayoo ak lu ñuy jaayoo ci internet bi ba mu am ay abonné ay.
Leer na. Yaa jàngal sa doom bi nu ñuy cakkaayoog nu ñuy cagatoo. Doomu maam nga ko wax. Man de musuma wax li doomu Maam Ndiaye Savon. Yéen bu ñu leen waxee wax leen nu ngeen di wax. Yéen lu métti Maam Ndiaye Savon si TikTok bi yéen a ko teg. Man teguma Maam Ndiaye Savon lu métti si TikTok bi. Dama toog ne audio am na, ñu ne ma audio amul, ma teg audio. Falaa yem. Tafuma yaayam fii, tafuma papam, tafuma doomam, waxuma si doomam, waxuma si jëkkëram. Mais yéen da ngeen a baax. Ah, yéenay génn naan wooy. Mooy bu ñu leen waxee wax leen, waru leen wax. Moo tax Maam Ndiaye bu dee am na xel dina jàpp ne ñii lu ñuy wax yépp bu ñu dof dofloo ba Kali récupéré ma si man lay métti, parce que ñii luñ fi naan bu Kali wax yépp wax nañ ma fi pire. Bu dee Mami Cobra lim fi wax Maam Ndiaye Savon mu ngi ne tege. Démb mu ñëw di dàq ñépp duul, moom di ubbeeku di jaay naa fekk kanamam bu ras boobu. Leer na, ñu déglu ba tey.
Maam nee na ngeen bàyyi doomam jigéen ñi doxaan ak di ko wax yu bon ci internet bi. Bul fàtte ne maam sa doom ji yaa ko jël exposé ko, wan ka nan la ni cakaayoo ak ñu ñuy jaayoo ci internet bi ba mu am ay abonné, ay follower, di live, di def ay challenge am. Yow yaa jaay sénégalais yi sa doom ju jigéen ji. Maanaam ñi ngay àndal waxuñu la dëgg. Yaa jël say doom exposé ko ci réseau yi pour ñu xam ko, Sénégal xam ko. Xale boo xamante ni xale bu ndaw la, toll ci jàng, nga war koo nëbb boo siiwee. Yow kii nit ñi sax waruñu ko woon a xam. Ñu bëri dañoo siiw nëbb seen doom yi.
On avance. Li fi li yëpp mu ngi TikTok la nekk.
6 millions la yóbbu kër ñoom Maam Ndiaye Savon.
TikTok.
Laaye ni rek laay topp, toppuma keneen.
Déggal ma ne TikTok, YouTube la nekk. YouTube boo duggee lii YouTube ba 1000 ans daf fiy des, 1000 ans mu ngi YouTube.
On est d'accord. Faral Fan yii yëpp raar nga réseau yi, ñëpp kontaan, on est d'accord. Tey nga ñëw naan sama yaay dafa baax, sama yaay dafa gore, sama yaay la am. Ñu wax la nga ne jooyuma, duma jooy. Yaa ngi jooy, yaa ngi jooy maam, nga ne jooyuma. Lan mooy jooyuma? Yaa ngi jooy. Waaw, man maam mi lu ko dal? Sama yaay dafa baax, sama yaay moom laa gis, dama ko namm.
Lii yëpp Ba ñu jàppee yaay maam nga koy sabati di ko tooñ lu ne, te des na vidéo yi mu ngi nii YouTube, 10 000 vidéo, 10 000 vidéo YouTube yépp fi ngay saaga Mame Ndiaye Savon depuis ay ati at ci ginnaaw.
faral.
Yéen bu ñu leen ne wax leen lu ngeen nar a wax lan? YouTube rek ngay tappe rek nga ne Adamo insulte Mame Ndiaye Savon, mu génn la vidéo yépp. Nga ñëw si TikTok bi nga bind Adamo insulte Mame Ndiaye Savon, mu génn la vidéo yépp. Yow nga ne da ngay ubbeeku naan da ngay wax. Buñ la nee waxal looy wax? Buñ la nee waxal looy wax? Buñ la nee Adamo waxal ci Mame Ndiaye Savon looy wax? Ñaata yoon nga ko taalal live, traumatisé ko, xas ko, dal ci kawam devant tous les Sénégalais? Man saagawu ma ko, xasuma ko, dama toog fii rek ne audio. Yéen ngeen bëgg jël dayu Sénégal bi yépp ne danga koy këpp sama kaw. Te yéen bu ñu xoolee archive yi, saaga ngeen fi maam, xas ngeen fi maam, wax ngeen fi wax june maam ak ay doomam. Yéen ñépp nag ay Mami Cobra di jaay naafiq. Moo tax dama xar job bu ndeem bien bon. Luñ la dugalul waroo si wut buzz. Mami Cobra day ñëw problème mu jàmbur mu si wut buzz, di wut ay vues ak ay abonné. Bu ma gisee tey benn Adamo bu naree live, ay nitu Maam Ndiaye dem foofu, waaw merci Adamo, merci. Lu Adamo teg Maam Ndiaye Savon kenn tegu ko ko si TikTok bi. Moo tax ma ne bëggu leen Maam Ndiaye, bëggu leen Maam Ndiaye, parce que man dama doon toog ay temps di gis Adamo saaga Maam Ndiaye ba mu tooy xet. Dama ko doon gis ah, y a un an, 2 ans si ginnaaw boobu xaw ma ay Maam Ndiaye Savon yi. Ma ne ko mais lii lan la nii? Bu toogaate ba mu neex mu taggaat Maam Ndiaye Savon, mu jékki-jékkiwaat mu saagawaat Maam Ndiaye Savon. Waaye ñooñu tey ñooy taxaw naan dañuy jël défense Maam Ndiaye Savon. Bu ñu leen ne wax leen lu ngeen di wax, bu ñu leen ne wax leen lan ngeen. Man sénégalais bii am esprit mooy toog di ma seetaan. Sénégalais booy am esprit da ne Kali pourtant il a raison, Kali n'a rien fait hein. Hier juste dafa ñëw am ñu doon waxu audio, mu ne audio am na, audio amul, audio am na, mu ne audio am na, mu teg extrait bu ndaw. Te lu gën a garaaw si audio yi daf ko réservé parce que bëggul coow li jëm kaw. Léegi yéen ngeen di ubbeeku, ñii ne danoo ànd ak Maam Ndiaye yépp, amul ku si masa liveal Adamo lu muy saaga ndey Maam Ndiaye. Awoush Kitty ba mu toogee keroog devant tout le monde mu def live, mu ne sénégalais bu bëgg gis naka sudul noonu yaayu Maam Ndiaye Savon, demal sama telegram. Nii la ko waxee devant tout le monde. Ngeen daw yéen ñëpp dem seetaani. Waxuñu leen dem leen foofu am na ay xasida, dem leen foofu am na alxuraan, dem leen foofu am na bonbon. Dañ leen ne dem leen ci telegram ba ngeen fekk fa naka sudul noonu yaayu Maam Ndiaye Savon yaay. Ngeen daw yéen ñëpp seetaani ba pare ngeen ñëwaat naan non montage la, du montage. Ñu pare amul kenn ci TikTok bi ku taal live dinaan Awoush Kitty yow bu la sunu borom jàppee wala jëf ji nga jëf ñaaw na ba si ñoom Mami Cobra amul. Ñoom ñëpp dañoo may patt bi. Te loolu seen diggante ak yàlla gënul garaaw ay waxu audio. Seen diggante ak borom bi, seen diggante ak yàlla, loolu gënul garaaw ay waxu audio. Ni ngeen jëlee ay waxu audio bii ngeen jël ko virgule ko ci biir Sénégal, jël ci seen temps di arrondir ñii di saaga ñii di xas. Ba Awoush Kitty defee loolu ñii ma saaga, est-ce que saaga nañ Awoush Kitty? Man ngeen yépp quoi, parce que xam ngeen bu ngeen waxee si man mu am vue, mu am buzz. Te pourtant loolu moo gën a garaaw fop. Bu ñu taxawoon ne yor nañu sax taatu Maam Ndiaye Savon dafa garaaw, waxuma la ñu ne yaayam mu am ñaata doom yu góor ak yu jigéen.
Yu mag ak yu ndaw, ba ci Maam Ndiaye Savon. Jigéen ni Maam Ndiaye Savon toog, jigéen taal live am, ngeen nekk fa des milliers de Sénégalais. Lan la fa wax? Mu ne yéen ñépp bëgg a gis cëru yaay Maam Ndiaye Savon, dem leen di jox sama Telegram ngeen seetaan devant tout le monde. Ngeen may ko ñaata abonné? Ay millions abonné. Ngeen tapotel ko, ngeen nekk des millions de personnes. Bu ko Kaliphone Sall defoon tey jii mu dee. Bu ma fi toogoon tey ne yor naa dara si yaay Maam Ndiaye Savon, audio rek, bu ma waxoon yor naa audio yaay Maam Ndiaye Savon, ngeen ne danga meen lekk. Kee waxul audio, waxu awra la wax si jigéen ju mag. Yéen ñëpp, di góor di jigéen, amul ku taal panelam naqarlu, amul ku taal panelam rek naqarlu, déedéet. Foog ngeen dem di seetaan, après di ñëw naan maam courage, maam courage, maam courage, te yéen a fa abonné. Bu live woon suba, yéenay daw dem seetaani ko. Leer na. Bu live woon suba, yéenay dem seetaani ji ko. Moo tax TikTok bii gisuma lu nit mën a toog naan daf si wax Kaliphone. Nit bu am sa saaga nag, taalal sa live, nga jël sa connexion, perte sa courant, saaga, xool ndax yëg naa ko, yëguma ko. J'ai rien fait de mal. On parle d'audio. Audio am na wala amul? Ma ne am na, ma teg audio. Te audio yi lu mu gën a garaawee teguma ko it. Te xanaa nag ay taatu neen yu monté Telegram ci yaay moo gën a garaaw 500 000 francs da ay audio nag. Audio du dara, audio du dara. Yow miy bind compte Mouridaat, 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 zéro abonné nga am, dañ laa mute. Mouridaat nga ni Kali déggantaan góor la. Mouridaat, Mouridaat, xam nga foo compte nga, mais da nga def Mouridaat, def sa photo sëriñ. Du ma saaga sa sëriñ. Da nga commentaire ne Kali déggantaan, est-ce que góor la? Da ngay laaj, da ngay jëli ji sa yaay bii ubbi dataam bi ba tax nga judd, nga andil ma ko, nga tëj ñu si néeg 10 minutes. Sa yaay bu génnee moo lay confirmer góor la wala duma góor. Mouridaat, aw ma problème nag, wax dëgg fa Yàlla. Leer na, lii la sa yaay mérité. Sa yaay ubbi bajoom bi, ëmb la 9 mois, nga ne coppet wadd ngee ngee ngee, nga xaar ba 2 heures du matin Europe, minuit Sénégal, nga ñëw fii ne damay laaj Kali ndax góor la. Kali nar la ne bu doon loolu la rek, jox ma sa yaay nga tëj ma si néeg. Jarul ngay ree, du da ngay ree. Léegi nag comme jël nga sa wàll, ah, nga ba pare ngay reetaan, xam naa ne ku ñàkk jom nga. Damay bloqué sa règle nday rek nga tëb. Man ku ñàkk jom du ma seetaan. Compte bu bees nga créé, dugg naa ci compte bi, gis naa zéro abonné nga am, abonné wu si kenn, kenn abonné wu si yow. Mais xam nga ni nit nit nga, te yow xam nga ni yow laay waxal, parce que yaa jël sa compte tuddee ko Mouridaat, des ci sa photo sëriñ. Du ma saaga sa sëriñ, defuma dara, du ma saaxa muridu laayo bi, defuñu ma dara. Mais compte bi nga tuddee Mouridaat, Mouridaat signifie pas murid nga wala leneen, mais Mouridaat mun na nekk moutardaat, moutarde. Am na dëkk yoo xam ne noonu la ñuy wax murdaat, murdaat, murtidaat. Leer na. Ah, léegi nag lu gën a neex rek, comme da ngay laaj ndax góor laa rek, ma ne la danga may andil sa ndey, tëj ñu si néeg rek bu am climatiseur 10 minutes, ci bunt bi ngay toog di dégg sa ndey di doxat doxati métti, barki Rasulaay, yu métti yu saf sàpp. Leer na. Ah, bu leen di réew moom ba ñëw si Kali moom, da ngeen di toog ci buntu néeg bi rek, sa yaay nga dégg ko mu naan pour par pour par pour par, muy ronfale yu katt ndeem sax may takk ndeem taj. Boobaa sa yaay dina la ne yow, balaa sa yaay di la ne Kali góor nga, di nga xam ne si Kali góor, parce que di nga toog si buntu bi di dégg say doxatu ndey ci ni ma koy def. Booy ñaanal leen seen bopp jàmm, bu ngeen ñàkkee jom yóbbu leen ko feneen. Wax dëgg fa Yàlla. Non, xam nga dafa am booy yoo xam ne wérunu. Boo ñëwee ba si Kaliphone wala yenn booy jékki-jékki ñëw sama WhatsApp naan dañ may saaga, dootuñu ko dolli de. Te c'est quoi ça? Maa ngi la bëgg fay, yaa ngi naan te dootuñu ko dolli.
Power off.
C'est très sérieux.